Maaleykum wa rahmatulah, yéen mbokki Wilaya TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu bi nag ak ziar bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba mboolem naal yi nga xam ne rek naal na koo liggéeyal maamam Serigne Touba Khadim Rasoul, suñu borom defal ko ko tem at ko ak taalibe yi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen numéro édition spéciale 19 safar. Maa ni ko itam sama naataango soxna Ndeye Fatma ñaan ci yaatal yi. Kon soxna Ndeye Fatma, dama lay daal di bàyyi rek nga nuyu ak suñu mbokk internet yi.
Jërëjëf soxna Mariama ci nuyoo bu am solo bi. Kon mbokk yi, comme ni ma ko waxee rek, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, dal leen ak jàmm ci seen beneen numéro édition spéciale du Grand Magal de Touba 18 safar. Tey nag di 19 safar, ñu nar leen a gaaral activité yi nga xam ne rek Wilaya Production amal na ko ci journée bi, soxna Mariama.
Jërëjëf soxna Ndeye ci nuyoo yu am solo yooyu. Waaye tey fi nga xam ne rek Wilaya TV doore na ko liggéey mooy dem na ba fële nga xamante ne mooy ci waañu soxna Bigué Ndiaye, seq ak moom ab waxtaan bu am solo jëmale ko ci liggéey bi nga xamante ne moom lay doxalee waañ bi, soxna Ndeye.
Waaw soxna Mariama, kon mu mel ne waañu soxna Bigué Ndiaye fa la ñu commencé suñu liggéey, muy waañ boo xam ne bu waañ bu mag la, bokk boole ñaari waañ yoo xam ne moom la yor fii ci résidence bi nekk Daaru Marnaan, ndax moom mooy toggal résidence bi yëpp. Nga xam ne bépp bépp waañ ci des yëpp dañuy yam seen ay ñam fële ca jumaa ja, waaye moom résidence bii nii moom moo koy ravitailler ay ñam, moo koy togg, fii lay yem. Mu mel ne dem nañ ca waañ ba séq ak moom waxtaan bu am solo. Dikk na ak ñun tamit ci naka la àndee ak xale yi nga xam ne moom lañ ko indil, ndax section yi fasantikoo ñu ngi fi, ci mel ne section Dakar, section Thiès ak yeneen i section yoo xam ne ñëw nañ ànd ak moom liggéey bi. Kon dañuy dem rek taataan kàddoom ci micro Serigne Fallou Gueye.
Lii lépp liggéey sëñ Touba la, te liggéey sëñ Touba moom waroo cee dellu des ginnaaw benn yoon. Moo tax luñ ci mën rek, bu soobee Yàlla danañ ko ci def. Kenn ku ne fa nga bàyyi ko dañ la faa tàggat, ndax ñoom ñëpp dañoo sosu ci kuréel bu ñu naan wilaaya, te organisation ci wilaaya am na solo lool te ñëpp xam nañ ko. Moo tax bi ñu joxee waañu dañ ñoo boole ay xale yoo xam dañ leen a tàggat ca fañ nekk, ñu jiite organisation di yàgg a togg. Ñooñu lañ fi indi, nga xam ne dañ leen a formé ba pare. Waaw, léegi nag loolu moom bu fekkee ñëw na moom day yombal sa liggéey, ndax xam nañ li ñuy def, xam nañ li ñuy liggéey, ndax togg moom dama ne doo jekki-jekki rek man ko. Kon ñoom ñi ñuy indi dañ leen a waajal ba pare ñu door a ñëw. Moo tax awma ci benn problème, ndax togg moom neex ak teel ak set ak sell, loolu la ñuy taamoo togg, yem, du saf xorom, du saf kaani. Kon nag loolu lu ñuy waajal la. Yàlla nag dogal na moom suñ borom jox nañ ñu ci ay nit ñoo xamante nii ay kuréel yu bokk ci wilaay yu bari yoo xam ne fi ñëw, ñoom ñëpp mën nañ ko. Mooy li ma la wax rek, dañ koo waaj jàng formation bi, jékku-jékku ñu rek yebal kenn ku ne fa ngay jóge, xam nañ ne lii da nga ko mën, soo demee ñu yebal la ci sa waañu. Ndax dinañ togg ceebu jën, dinañ defar miswi, dinañ defar ginaar yu bokkut ak ceebu yàpp bi ak ceebu ginaar bu ànd ak ndawal ak ceebu jën, muy ay façon togg yu baree baree bare yoo xam ne yëpp yow di nga ko def ci waañ wi. Léegi nag loolu dañuy xool ñi nga xam ne ñoo ko man, ñu di leen fi indi, ñu yàgg a togg, ndax togg li ma la wax rek moo gën a jafe fii. Waaw, togg moo gën a jafe. Xale yi ñu fi indi nag dañ leen a waajal, comme li ma la wax rek, liggéeyu sëñ Cheikh Gaynde Fatma ci boppam moo dut am lu échec, ndax togg yi ni mu toll ak ni mu mel te doo ci gis dara luñ ne dafa sikk, wala ñu wax la ne dafa saf xorom, wala ñu wax la dafa saf kaani. Kon luñ la waajal ak it nag ndimbalu suñ borom jàppale ñu ci bu baax a baax a baax. Biñ fi dalee ñëwit nag togguñu fi dara loo xam ne échec na, amut, loolu moom amut, waaw.
Jërëjëf Serigne Fallou Gueye ci micro ci waxtu wax yu am solo yooyu nga xam ne jëlali nañ ko fële ca waañu soxna Bigué Ndiaye bi nekk fii ci résidence Cheikhul Khadim bi nekk si Daaru Marnaan, bi nga xam ne fii la équipe bi Wilaya Production bi nekk. Soxna Mariama, tey fii la nga xam ne mooy Daaru Marnaan, fii la équipe bi logé. Soxna Bigué nag, comme ni mu ko waxee rek, dikk na ak ñun ci naka la nekkee ak xale yi nga xam ne moom lañ ko indil, liggéey bi naka lay demee. Wax nañu ne duñ tëdd benn yoon, buñ nekkee ci añ bi dinañ gaawantu nekk ci reer bi, nga xam ne bépp ñam rek du tardé, du def dara. Kon soxna Bigué ñëw na ak ñun ci loolu. Kon soxna Mariama, li leen jëlee ca waañu soxna Bigué Ndiaye.
Jërëjëf soxna Ndeye, comme noonu nga ko waxee rek, Wilaya TV tey fii la siège, fi nga xamante ne mooy résidence Cheikhul Khadim bi nekk ci Daaru Marnaan. Waaye rek dañuy daal di desandi foofu rek ci waañ soxna Bigué Ndiaye, ndax tamit sekk nañ ak waxtaan xale yi nga xamante ne ñoo jaayante nekk ci waañ bi di fa amal liggéey bu am solo, soxna Ndeye.
Waaw, mooy xale yu jàmbaar, soxna Mariama, ndax ku sacrifié 5 fan nekk ci benn waañ, demoo ci sa kër mbokk, ndax xam ne da ngay jóge ci ay section, mënoon ngaa dal sa kër mbokk yu nekk fii ci Touba, waaye dañoo ñëw jaayante ngir liggéeyal Cheikhul Khadim, ànd ak soxna Bigué liggéey bi. Xale yooyu nag jóge nañ ci section yu fasantikoo, lu ci mel ne section bu Diourbel, lu ci mel ne section bu Thiès wala section bu Dakar ak section bu Diourbel. Kon dañuy dem rek xool kàddu yi nga xam ne dénk nañ ko suñu raw la fa demoon, muy Balla Ndoye, ñu daal di dellusiwaat incha Allah.
Waañ bi moom moo gën tax liggéeyal Gaynde Fatma de wilaya, wilaya Gaynde Fatma la. Moo tax ñu choisir ñëw liggéeyal sëñ bi, màggal si pour liggéey.
Bu ñu Yàlla dimbalee ñu koy def moom, dañ siy am contentement bu rëy. Heure bu ñu xëyee dañuy gën a sawar rek. Heure bu ñu sëñ bi soxlaa tamit dañuy nekk ci liggéeyam. Kontaan nañ ci trop, yëg-yëg bu mag lañ ci am.
Waaw, am si mbégte, kontaan ak ngëm-ngëmum ne liggéey bu jagee jagalul kenn, ñun la jagal, ndax ki nga xam ne si ne moo sos liggéey bi ba tey jii ñun ñëpp ñu àndandoo, amul mag, amul xale, maam waa ñu xamewoo section Dakar ak section Thiès, ndax àndandoo gin àndandoo ak nangu gin nangu. Di si jaajëfal bu baax a baax suñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam si ne moo sosoon liggéey bi. Kuréel yi bari na torop te defloo ko kenn ku dul ñun. Kon buñ toggee di ko jox nit ñi ñuy lekk, loolu dañ ci am mbégte, kontaan bu wér a wér wér wér.
Yëgee gu bëgg sëñ Touba rek ak bëgg itam borom liggéey bi nga xam ne moo ko sosoon, nekk jeeg suñuy kilifa ba tey ñu egsi ci nii, moom rek moo tax ñu bëgg ko, di ko sant bu baax, di ko ñaanal. Jaboot gi dañ koo xas a taam bañ nekkee gone ba tey, ci lañ judd, ci lañ màgg, ci lañ yaru, am ci itam jëriñ ju baax joo xam ne moo nekk ci seen kanam. Manqué wuñ dara, dañuy toppatoo. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant waa wilaaya yëpp daal moom. Xale yëpp seen taxawaay rafet na. Di leen ñaanal ñu am gudd fan, am wér gi yaram, am lépp luñ bëgg rek incha Allah. Di ñaanal itam mboolem ñi xaw a tawat daal di saafara ak jàmm.
Jërëjëf Serigne Fallou Gueye. Kon mu mel ne moom moo desandi woon fële ca Daarul Manaan. Ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ña Serigne Balla Ndoye moo fa nekkoon. Serigne Fallou Gueye moo demoon jëli élément yooyu. Kon soxna Mariama, dégg nañ xale yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak soxna Biége liggéey bi ak soxna Ummi mi nga xam ne moom moo jugee Jurbel, nekk soxna soo xam ne tamit mag la, waaye ànd na ak soxna Biége liggéey bi. Wanu ko ne maa la mag ba tax du ko defal dara, mais bu ñëwee day ànd ak moom liggéey bi ba màggal gi jeex, macha Allah. Kon mu mel ne kàddu yu am solo la ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak soxna Biége liggéey bi, loolu la njëkkati fii te dénk ko Serigne Fallou Gueye.
Jërëjëf soxna Ndeye, gannaaw ba nga xamee ne jëli nañ gone yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci waañ bi, nga xamante ne yëg-yëg yi nga xamante ne moom la ñu am ci liggéey Serigne Touba, waaye nekkin ba nga xamante ne ñoo ngi koy nekk ak seen yaay soxna Bigué Ndiaye. Waaye itam ba nga xamee ne rek jóge nañu foofu, seq nañu si waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mori Gueye, nga xamante ne dañu koo dénk ñaari bâtiment yi nga xamante ne mooy bâtiment Dendey, waaye itam ak bâtiment bi nga xamante ne mooy bâtiment Serigne Massamba. Moom tamit àdduna ci li nga xamante ne noonu la ñuy accueillir gan gi, waaye itam yitte ji nga xamante ne moom ñu ngi koy jox gan yi, macha Allah, soxna Ndeye.
Waaw, ginnaaw bi ñu jógee ci wàññi, comme ni nga ko waxee, jàll nañ ca waa hébergement, fekk fa Serigne Mori Gueye. Moom tamit benn ndaw la ci ndawi hébergement yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Marnaan, yor fi ñaari bâtiment comme ni nga ko waxee, muy bâtiment Serigne Massamba ak bâtiment Dendeng. Yor ko tamit yorin bu rafet, ndax wax dëgg Yàlla gan yi fay nekk tamit mi ngi leen di accueillir bu am solo, waaye tamit mi ngi taxaw ci seen ay disposition, lépp lu ñu bëgg rek mu daal di ci taxaw. Kon dañuy dem rek ànd ak Serigne Fallou ba tey rek, moom mi ñu demaloon Daarul Marnaan, daal di dem xoolit taataani kàddu Serigne Mori Gueye yi nga xam ne moom la ko dénk.
Équipe boobu itam ñooy nekk équipe bu am pas-pas, ñoo nekk équipe bu am taxawaay, ñoo nekk équipe boobu itam xam ni xam nañu bu baax a baax gan ñi li leen fi indi ca mooy Serigne Touba. Ñooñu itam mooy ñi nga xam ni ñoo fi indi, ñoo xam nañ leen fi indi ca ni wóor na leen ni Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ni moo fi Sëñ Touba tey, su amoon jot gi wala mu am man-man bi wala mu doon yéeneem, gan ñi ca wetam la ñuy nekk, la doonoon ay taxawaay ak ay berne, lépp mu leen ko defal boppam, di ci teg bëtam. Loolu la waa wilaya xam ba tax ñi ñu tànn leen indi ci bâtiment yi, muy ñoo xam ne ay spécial nit la ñuy doon, yoo xam ne bii nii li ñuy wax tànneefu tànneef la ñuy doon ci biir wilaya. Moo tax gan ñi njort naa ni amu ci kenn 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 koy fekk fa mu toog tey jii wala nga di ko ci laaj ci waxu la ni alhamdulilahi rabbil alamin ci taxawaay bi ak ci yitte ji ñu jox gan ñi, ci lekk, ci naan, ci toppatoo fi muy nekk, ci lépp loo xam ni lu gan war a soxla la, dañ nañ ci taxaw defal ko na mu ko bëggee, nam ko bëggee. Donte loo xam ne lu ñu prévoir woon la sax, su ko waxee duñu ko wax ni ko sax amu fi wala ñëwagul. Waaw lañ koy wax, génn def ci yitte ba loola bokk ca programme bi nga xamante bi moom da koo soxla, ndax bëgguñu kenn di fi laaj lu mu amut. Loolu miraaran def nañ ko fi. Gan ñi demandé nañ loo xamante bi ni comme gan la, xamul li fi am ak li fi amut, lam bëgg rek lay wax, te loolu mooy warteefam. Su ko waxee, yitte ji ñu am ñun ak pas-pas bi ak taxawaay bi ak li nga xamante bi ni moo tax ñu tànn ñu ba indi ñu fi, mooy génn fexe ba loola am, ba pare ñu boole loola ci suñu programme ba ku ko soxlaate ñu mën la koo jox.
Boo fi sëñ bi nekkoon tey jii, moom moo leen teewal, ndax gani Sëriñ Tuubaa lañ. Kooku nag képp ku koy am Da ngay doon jëmm joo xam dañ lay waajal, ndax doomu aadama buñ ko waajalut du mën a waajal keneen. Moo tax ñi fi nekk dañ leen di waajal ba nga xam ne képp ku fi mën a ñëw rek danañ mën a jëflanteeg yow ci anam bi nga xam si ni moom nga nekk. Moo tax ku fi ñëw rek, saa yoo fi dee jógee, di nga gis ni ñii nga fi fekk ay nit lañ ñoo xam ne ñu waajal la ci côté bu mën di doon. Moo tax képp ku fi jógee ak sant rek nga fiy jóge waale.
Kon jërëjëf Serigne Mori Gueye mi nga xam ne moom tamit bokk na ci hébergement yi, waaye tamit Serigne Abdourahmane Samb tamit moom tamit ci ndawi hébergement yi la bokk, moom tamit jóge ba section bu Taïf ñëw ànd ak Serigne Mbacke Niass ci liggéey bi ak Serigne Mori ak équipe hébergement bi yëpp. Ñoom tamit ku ci nekk bëggoon ngaa wax say impression yi nga xam ne am nga ko ci màggal gi, ñëwal liggéeyal Cheikhul Khadim ak ni nga xam ne ñoom la ñuy téye gan yi, waaye ñoom ñaar lañ ci jot a jël muy Serigne Mori ak Serigne Abdourahmane Samb. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne soxna Mariama moom lañ dénk suñu ndaw ba fa demoon di Serigne Fallou Gueye.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatma ci waxtaan bu am solo boobu nga xamante ne doon nga ñu ko jukkil, doon ko sekk ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mori Gueye, waaye tamit ak ki nga xamante ne mooy Serigne Abdourahmane Samb. Waaye itam mel ne ba ñu jógee foofu seq nañ aussi waxtaan ki nga xamante ne mooy Serigne Bassirou Mar, moom nag mooy ki nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum sécurité bi fii ci kër Serigne Touba, soxna Ndeye.
Waaw soxna Mariama, comme ginnaaw ba ñu jógee ca waa hébergement, jógee noonu ci waa restauration, jàll nañ ci waa sécurité, fekk fa adjoint jëwriñ ja fa nga xam ne moom moo di Serigne Baye Mbacke Diouf. Serigne Bassirou Mar moom mooy adjoint ba, fekk nañ ko kër Serigne Touba moom tamit bi nekk ci Daaru Marnaan, ndax moom foofu la nekk ànd ak ndawi sécurité yu am jom yoo xam ne duñ nelaw benn yoon, lépp rek ngir yor kaaraange ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi yëpp. Waaye tamit noonu lañ ko toppee ci kër Serigne Touba ga nekk ca jumaa ja, waaye tamit ak waañ yëpp, muy waañ Soxna Xadi comme niñ leen ko waxee woon ci édition bu njëkk ba, ak waañu Soxna Faati Xari Lo, waañu Soxna May Mbàkke, waañu Soxna Cuba Baabu. Serigne Bassirou Mar nag séq nañu ak moom ak waxtaan bu am solo ci naka la ñu yoree ñaari kër yi ak waañ yi ak ñan lañ ciy àndal. Kon dañuy dem rek daal di teewlu kàddu yooyu daal di dellu si waat.
Am na ay civil aussi yu nekk ci kër gi nga xam ne soluñu tenue, te ci ñun lañ bokk, doon ay membre wilaya, soluñu benn tenue, ñoom dañuy wër rek. Am na ñi nga xam ne comportement boo leen gisee da ngay def ne est-ce que ñi ay membre daay lañ, waaye ay membre daay lañ. Waaye loolu mënut a ñàkk ci sécurité, mooy tax yi ñu fi doon seetlu daaw bu ñu xoolee ren seetluñ ko fi. Xam nga nit ki boo solee baax sol tenue rek dañuy xam ne fii nga bokk, waaye boo ko solut yor beneen comportement di nga mën a téye ñu baree bari. Moo tax jàpp nañ ci ñu baree bari nga xam ne dafa yombal suñu liggéey ñu génn leen kër gi. Kon loolu bokk na ci yoon bi ñu tracé ngir suñu liggéey mën a yomb. Wax dëgg fa yàlla am nañ 10 civil ya nga xam ne ñu dox ci kër gi, soluñu benn tenue nag, ñii ay jean lañu sol, ñii sol ay t-shirt, ngir li ñu bëgg a xam ci kër gi ñu mën koo xam dëgg-dëgg réalité bi lan la daal. Loolu am na ci aussi. Loolu it bokk na ci wax dëgg fa ci liggéey yooyu. Am nañu aussi groupe sécurité bu ñu taxawal nga xam ne sëñ Mbacke Lo gendarme invité nañ ko ci émission yi, mu defal ñu rôle sécurité, taxawaay yi ak lan mooy jumtuwaay sécurité ci biir askan bi. Laa biir da cee war a am, waaye yëg-yëg da cee war a am. Moo tax sécurité yi ñu àndal moom wax dëgg fa yàlla liggéey bi rafet lañu ànd ak ñoom, mooy xam nañu Sëriñ Tuubaa la ñu liggéeyal, waaye fari sëriñ bi lañ ci yaakaar. Léegi nag yitte googu ñu am ak pas-pas boobu ñu am moo ñu permettre ñu mën a liggéey liggéey bu yomb, mais bu fekkoon dégguwuñu lii ñu am tey mënuñu ko am, c'est impossible. Kon loolu la.
Jërëjëf Serigne Bassirou Mar. Kon soxna Mariama, kon mu mel ne ñoo déggandoo kàddu yi nga xam ne Serigne Bassirou Mar dénk na ko Serigne Fallou. Mu mel ne nii la àndee liggéey bi, muy ak policiers yi nga xam ne ñoom lañ àndal, ñoom la ñuy àndal ci oto yi, ñoom la ñuy àndal fépp. Kon bu wéetuñu ci benn yoon, yor nañ kaaraange kër Serigne Touba yëpp, waaye tamit kaaraange waañ yi ba bépp xale boo xam ne wilaya andi na ko du am benn jafe-jafe ba ni muy delloo këram, macha allah.
Jërëjëf soxna Ndeye, mel na itam dañuy daal di des ak yéen rek ci kër Serigne Touba nga xamante ne moo nekk Daaru Marnaan, ndax tamit ku ne xam na ne démb Serigne Bassirou Abdou Khadre teewoon na fi doon dalal gan ñi nga xamante ne ñoo jóge ci kër yi diine yi, seq ak ñoom ay waxtaan, waaye tamit saafonte ak ñoom bu baax a baax, soxna Ndeye.
Waaw, lu muy lu am solo, ndax kër Serigne Touba yi yëpp rek ay gan yu jóge ci dëkk yi fasantikoo ñoom ñoo fi ñëw, lu ci mel ne ay délégation yu am solo, délégation Laayeen yi, ay délégation Moustarchidine wal Moustarchidaat, ay waa Côte d'Ivoire ak ñëpp gan yoo xam ne ci dëkk yu fasantikoo la ñuy jógee ñëw santale si Serigne bi boromam, ndax Serigne bi dafa woote ngir ñu santale ko boromam. Gan yi nga xam ne nag moom la hébergement bi ak waa Muxaddamatul Xidma yor fii ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Marnaan ak kër Serigne Touba ga ca jumaa ja, ñoom la Serigne Bass ñëwoon seet si démb ngir saafonte ak ñoom ci ndigalu xalif général des mourides Serigne Mountakha, ñu di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi. Moom tamit indi na ay kàddu yu am solo, waaye tamit gan yi andi nañ ay kàddu yu am solo seq ko ñi nga xam ne mooy Wilaya Production, maanaam ñi nga xam ne moom la leen hébergement bi di leen saytoo, naka lañ leen di yoree ak kër gi nan lañ fi nekkee. Ay kàddu yu am solo lañ dénk ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Kon dañuy dem rek daal di suivre cérémonie boobu daal di dellusiwaat incha allah.
Wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax ba ñu ñëwee ak yi nañu dalal nañ ñu, wax dëgg yàlla jox nañ ñu sàmbur lépp lu fa aju rek tabaarakallaahu, xeetu naan yàgg yooyu ak lekk yi nga xam ne damay bañ sàmbee ni jàpp ma caalit sax, mais macha allah rafetlu nañ seen liggéey bu baax a baax wax dëgg yàlla, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax si benn hadis lu am solo: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa.
Kon nag bu ko defee loolu yaakaar naa si luy mottali ngëm Yàlla la bokk. Bu ko defee kon tabaarakallaahu loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Gis nañ dalal gi te it gis nañ basaasatu wajhil mar'i xayrun minal qiraa fa kayfa man yati bihi wa huwa daahiku. Tàlli xar kanam, leeral xar kanam, loolu moo gën sax nganale. Macha Allah, kon fa tabaarakallaahu rafetlu nañ ko.
Waxul gan julit wala gan yéefir. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu musliman kaana aw kaafiran. Am na yoo xam ne ñëw nañ fi du ñu ay julit, ba gis naa leen yaa ngi leen toppatoo di leen teeru li ngeen teeroo julit yi, ndax loolu dafa ma jàngal lu bari. Sama ñëw bi dafa ma jàngal lu bari ci yéen waa Tuuba. Macha Allah, kenn génnu leen.
Wax dëgg Yàlla dalal nañu ci néeg yu baax, lal yu baax, lekk yu baax, toppatoo nañu bu baax a baax a baax daal. Commission bi nga xam ne moo yor lool daal toppatoo ñu bu baax. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa commission yi nga xam ne ñoo yore gan ñi, di sant sëñ Bass Abdou Khadir, di jël cant yëpp nag dajale ko jox ko ki nga xam ne mooy cant gi gannaaw Yàlla, mooy sëñ Muntaxa.
Jërëjëf, kon mu mel ne ñoo ko gisandoo soxna Mariama ci impression yi nga xam ne gan yi am nañ ko ni leen wilaya ak Muxaddamatul Xidma yore ci ñaari kër Serigne Touba yi nga xam ne fi lañ leen di dalal, ñam yu baax yi nga xam ne moom lañ leen di jox, amuñu benn problème fii nii. Waaw, wax tamit wax dëgg Yàlla, waaye tamit Serigne Bassirou Abdou Khadir, Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir tamit muy porte parole yoon bi, moom tamit ñëwoon na saafonte ak ñoom ci ndigaluk Serigne bi. Kon soxna Mariama, lii ay extrait yu ndaw la rek, bu ngeen bëggee suivre intégralité bi bu ngeen demee ci Wilaya TV incha Allah rabbi dinañ leen ko fa digtal bu soobee Yàlla, ngeen daal di suivre intégralité bi.
Ñu fàttali rek mbokk yi ñuy seetaan ne leen tey édition spéciale bi génnul résidence Cheikhul Khadim bi nga xamante ne moo nekk Darou Marnane, ndax tamit seex nañ ak waxtaan yi nga xamante ne moo jiite ki nga xamante ne moo jiite hébergement waaye sécurité, waaye tamit doxantu nañ fi nga xamante ne mooy waañu soxna Bigué Ndiaye, waaye itam ak cérémonie bi nga xamante ne démb doon nañ ko fi amal soxna Ndeye. Kon rek dama lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi.
Mariama, comme ni mu ko waxee rek, ñu tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci bañ commencé édition spéciale bi ba tey, ndax ku ne xam na ni tey la ñuy tëj édition spéciale yi, tey mooy 19 safar, mooy suñu dernière édition spéciale. Di leen sant bu baax te di leen gërëm ci teewlu bi ngeen ñu daan teewlu fii ci Wilaya TV, te di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla defal ñu ñun ñëpp mu defal ñu li ñu bëgg màggal gi nañ ko màggalee, suñu borom defal ñu ci lépp lu ñu bëgg, ak sant gi ñu doon santale suñu borom, suñu borom defal ñu ci li ñu bëgg. Waaye tamit di sant équipe bi nga xam ne moom lañu àndaloon di équipe Wilaya Production bi yëpp, di la sant yow tamit soxna Mariama ci ànd bi ñuy ànd ak yow chaque jour édition spéciale bi. Cant ak ngërëm rek la ñuy am chaque jour bu ñuy jàkkaarloo ak yéen, di leen jox dig daje ba déwén incha Allah.
Itam mbokk yi dañ leen di fàttali rek na leen yeewee boobu nga xamante ne daan nañu ko amal 20 safar bi nga xamante ne comité wilaya bi daan na ko seq ak ki nga xamante ne mooy waa kër Serigne Touba yi, di leen sant ci liggéey bi nga xamante ne doon nañ ko amal ci kër Serigne Touba yi. Kon rek dañ leen di fàttali rek ne leen cérémonie boobu bu fekkee ba ngeen ko am en intégralité, bu ngeen demee YouTube incha Allah rabbi di ngeen ko fa fekk, ndax tamit en direct lañ koy def, ñu fàttali leen ko. Waaye di leen sant bu baax yéen suñu mbokki internet yi, demul ngeen des, yéen ñi nga xamante ne yéen suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ndax tey gis nañ ne depuis ba nga xamante ne commencé nañ suñu édition spéciale yéen nga ñuy bàyyi xel macha Allah. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, waaye di sant bu baax a baax suñu équipe bi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw di fi amal liggéey bu am solo macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen événement. Jaa ngeen jëf.